Dëgg Loolu yoon nag dañ ko appliqué d'abord.
Oui, non, non.
Dëgg la.
Une décision de justice s'applique D'abord.
Loolu dëgg la. D'abord. Avant toute négociation.
Amul waxtaan de.
Amul layam layam yi.
Munti waxtaan.
Arrêt d'abord.
Appliqué ba pare.
Nan arrêté.
Parce que une décision de justice, parce que suñ ko appliqué wul, c'est en violation des textes. Te loolu du yoon. C'est manque de respect à notre justice.
Non, il faut l'appliquer.
Maintenant nag, suñ négocier ñoom ba suba, ñoom i neen la. Li ma ci xam daal mooy il ne faut jamais créer un média pour tirer sur des gens.
Sur des problèmes. Loolu dëgg la.
C'est clair, c'est clair.
Il ne faut jamais créer un média pour faire plaisir à un groupe de personnes ou à un homme politique. Il faut créer un média Pour le peuple sénégalais Et par le peuple.
Pour le peuple. Et par le peuple.
Non, gis nga, loolu mooy erreur bi. Gis nga Africa 7 bii ñoom ñu jël nii, jël ko def ko arme pour Pastef. Ñaata média ñoo fi juddu yoo xamante ni dañuy def propagande?
Déjà ñoom Sénégalais
Dañ la dul seetaan, te bu nguur ga demee, média bi daanu. Léegi journaliste ya fa nekk dañuy sow wala ñu dem seeti feneen.
Ak toltolaan ak fay bëri.
C'est pas bon, c'est pas bon. Donc affaire bi nii la demee en résumé.
Ah, neen tuuti daal li ñu ci wax daal, wax dëgg Yàlla, nun mënuñu say wax plus que ça. Li ci des mooy nun moom ña nga loge.
Tey moom femme nga.
Waaw, tey femme.
Tey da nga tey femme nga, tey femme nga.
Te damaa yeewoo, waaw.
Mansour nee na Moussa Faye daf ko woo téléphone.
Waaw, ne ko
Ci vidéo boobu ne ko pour yow laay def directeur général. Mansour, Moussa Faye musu koo woo téléphone.
Régie yii maa yéen a ngi koy dagg.
Mansour.
Loo nga bëgg a wax yaa ma koy waxal, man dama noppi naan ndox mu set.
Mansour.
May leen tamit ma naan.
Mansour. Moussa musu koo woo pour def ko directeur.
Ay waay.
Serigne Saliou Diop, Serigne Saliou nu mu tudd sant bi?
Guèye.
Sama xarit.
Serigne Saliou Guèye.
Delluwaat na Sénégal set.
Serigne Saliou Guèye yor yor.
Waaw.
Mais bu fekkoon def directeur général rek, Moussa ñàkkul ñu def directeur général Serigne Saliou Guèye mën nañ koo def directeur général.
Moo gën a yelloo nag. Mën na ko. Ak kan?
Abdoulaye Mbow mën na ko def directeur général.
Ataaya tous les jours.
Ablaye Mbow men.
Waaw.
Tous les jours, man moom Moussa Faye fii ci Liberté.
Mën na koo def. Léegi nag Mansour, lan moo ko dugal ci wax ji?
Booru kër
Mansour, Moussa mosu ko woo téléphone.
Après Ma Moussa Faye.
Ñëw na fa nag. Ñëw na fa nag.
Ndax man mu dem ne Moussa Faye ne maa ngi wut liggéey.
Mu def la directrice.
Moo def directeur général.
Yow fee xajoo fa.
Ah, na ma ko dugal rek, nee ko nee tuuti.
Il t'aime bien nag.
Waaw, nee man xaw ma ko, mosuma gisante ak moom. Nee ko.
Waaw.
Bu bëggee wax ji fay, coow li fin, nañoo jël jeeg bi. Fay ma salaire mu ñëw toog.
Parce que da ngay sauver fi mu ne nii.
Ah, fii damay chômé, nee ko fi mu nii jeeg bi mi ngi ci chômage.
Li ma xam daal mooy c'est un homme très social.
Waaye Moussa, waaw.
Waaw, Liberté 5 moom te parce que au-delà des médias là.
Waaye Moussa.
C'est une école, ah. C'est une école.
Ñu fi jaar bari na.
Il a une école. Et il fait trop de social ci loolu.
Oui, ça c'est clair.
Présenté ma ko, dégg nga, nee tuuti.
Waaw.
Ba pare nga ne ko sama yaay danaa bëgg a xam.
Oyof.
Waaw.
Soo ko gisee mu toog doon ne moom la.
Dégg nga, waaw, nee tuuti après nga présenté.
Genre Aïssatou Diop Fall la quoi, bu góor. Gisoo su la gis, ku la gis nga toog dañ naan pourtant ay jamaa ngay takk de sa bët bi.
Nit mos na Nit mos na ko fekk ci bunt bi ne ko PDG laa laajte, mu ngi ci biir.
Mu ngi ci biir.
Ko rek comme Youssou Ndour tam noonu la mel, Youssou Ndour boo ko gisul doo ko xàmmee.
Sol t-shirt am ak ay caraxam.
Man daal présenté ma ko daal, nee ko daal fi mu ne nii comme coow bi, comme dëkk bi ni nga toog yi am yëf yi jaxasoo na. Yaa les ceci, les cela et cetera. Nañoo jël jeeg bi. Jeeg bi moom boobu bu duggee léegi coow li jeex.
Ñoo nar a jiital nii fi mu ne nii.
Ah.
Ñoo nar a jiital. Yow ñoo nar a nekk seen PDG.
Ñoom ñooñu ñoom Ahmed Aïdara.
Média bu neex.
Boobu média bi toog.
Aïssatou nekk directrice su Ahmed Aïdara.
Laa ilaaha illallah.
Man damay ñëw liggéey foofu gratuitement.
Non, dama ne waxuma dara, waaye ñu toog digg dëkk bi dégg na Aïssatou Diop Fall, directrice générale de Solo, ba fa dama ñëw tur ba laay bàyyi.
Solo.
Solo.
Solo média bu wax solo.
Solo.
Solo ngay wax.
Solo Média Group, Aïssatou Diop Fall patron de Alaaji Mansour tëjal. Patron, xam ñu Birame Touré ñu ko doon wooye Walf Kocc.
Birame.
Birame Touré Kocc. Birame Touré Kocc. Aïssatou Diop Fall patron de.
Quelqu'un que j'aime beaucoup.
Waaw, non, il est adorable.
Birame dafa am taalibe, dafa am yar.
Non, il est adorable.
Waaye Birame moom.
Man daal dama si neex rek, xam nga man comme xeexkat laa, Moussa Faye mi xam naa ne du xeexkat. Kii man borom kanam gi dong laa bëgg a jiite. Xool mu tiitu kii rek moom kii la moom toppee Mboro, toppee ak Las Palmas sa géejawaay gi mënoo fa tus, mënoo ko fa bés ba yaa saa ñu rëqal la te ba pare moom gaynde yaa ngi yeewu. Aliou Sall yeewu na, gaynde gu mag gaa ngi waaj a génn la dóor.
Kii de.
Ba pare ñu jël Moussa Faye jël Aïssatou Diop Fall ne Aïssatou Diop Fall directrice générale. Ba pare ma ñëw.
De Solo Média.
De Solo Média. Dama njëkk a commencé salaamaaleykum, maaleykum salaam, ma rëq conférence de presse daal ne Ahmed Aïdara désormais su ma ñëwee conférence de presse organigramme lay annoncé daal ne Alaaji Ahmed Aïdara Revueur de presse est désormais affecté au nettoyage des toilettes.
Revueur de presse.
Loolu mën Waaw.
Xam nga moom fu mu la làq soriwul.
Yore léegi léegi mu.
Waaye Dafay woo message dugal ba pare.
Léegi mu dugal message.
Da xam ne dama ko xoolee, du waxatu lu ñaaw la, du wax lu baax, kooku ci mbalit bi la baax. Man donc Ahmed Aïdara affecté au nettoyage des toilettes et des locaux du groupe. Daal di ne seen jigéen, dégg naa ko mun togg la sax.
Wala ku ma xaalis wala keneen ka.
Beneen ka.
Ah.
La star, daal di ne la star des Pastefiens, la star nouvelle restauratrice, ndax dégg naa saf loxo la, ko mën a togg la, te man xam nga ñëpp xam nañu mënu ma togg. La star pastefienne affectée à la restauration du groupe. Nay rëgal lu neex. Ku ma xaalis moom na dem ci marché bi di wutal ñu xaalis ñëw, ndax ku mën a jënd xaalis la.
Daf mën a lijjanti.
Waaw, ku ma xaalis moom nañu ko bàyyi, nañu ko yóbbu ci moom, moom ni faamu terrain la. Ku ma xaalis apporteur d'affaires. Daal ne Alaaji Ibrahima Touré moom nanu gérer le marketing du groupe.
Waaw, mën na ko.
Alaaji tëjal moom lu ñu ko dénk mooy Ñu buntu tëj buntu.
Diw bi buntu tëj.
Alaaji tëjal ubbi buntu tëj buntu. Léegi nag coow la jeex.
Waaw, marché bi tas.
Marché ba tas. Bu ko defee nag soo yaa jaañu dugg dëkk bi rëpp na. Lii nag dañ koy commencé tey, ndax xam nga ne tey ñun jeudi yi genre mini round bi la ñuy def. Samedi nañu yaatal ko. Kaa yi bari na. Sooyaa ma nga Rëbës. Man nag dëgg-dëgg am naa ci tey Soya, defe naa ni maay dernière personne bu mu waxal bañ ko dugal ci oto ba.
Muy dem tribunal.
Muy dem, déedéet.
Muy dem fële.
Rëbës.
Oh.
Ndeysaan.
Mbaa wax nga ko dañ koy wat rek.
Xool, xam lépp la xam sa yaatam Rëbës a dëkk. Ma wax dëgg Yàlla ñu passe ma ko téléphone. May nuyu l'avocat du peuple, kooku mooy doomu Maître El Hadj Diouf, Maître Baro Aboubacry Baro. Nga xam ne wax dëgg Yàlla ay excellent. Ba Soya duggee ba tey moo ma koy passe téléphone. Soya nag ma ko jotee, ma ne ko gannaaw vraiment c'est on est vraiment triste. Mais ne ma sister ak reetaan, xam nga dañ bu ko fekk mi ngi suuree. Mu ne mais sister, mu ne ma 10 ans ngi ni noppalu ma, damaa sonn, su ma demee tëdd nelaw dong laa fay def te noppalu. Mu ne ma te xam nga ne yow ñii lii lu ñu bëggoon la, am nañu xëy na dañ kontaan. Par contre nag Soya a tenu à me dire, mu ma ne sister, li nag laa bëgg bu ngoonee boo toogee nga leeral ma ko pour gars yi déglu, xam ne sama mbokk yi fee waa L'Obs. Xam nga man du ma toog fi démentir L'Obs.
Waaw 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 Waaw, soo nga bokk.
Ndax bu dul dara sax fa laa dëkk. Fa laa bokk. Waaw, sama kër la. Ba pare sax man dëgg-dëgg yu mel noonu xam nga du ma ci mais dama junj tuuti rek, ndax Soya nee na daal ni ko L'Obs.